Peut-être yéen ñëpp ku ci ne ci yéen miin nga sous-région bi, président africain yi ak yooyu. Est-ce que di ngeen di faral di gis ci veille présidentielle président yi di génne? Parce que en général président yi nekk en exercice, am na sax ñuy wax du ñu am jotu bind, am na ñoo xam ne bu ñu nekkatul en exercice dañuy def seen ay mémoire. Yirim, ndax loolu mën nga ko?
Waaw Pape nag, waaw, Loolu bari na.
Di nga koy gis ci.
Loolu bari na. Am na livre yu bari yoo xam ne nii ay chef d'état dañ koy bind, soit bu ñuy soog a agsi ci nguur gi pour wax seen parcours, wala boog bu ñu demee ba jub élection, wala bu ñu jeexalee. Ku mel ni Nguema ba Guinée équatoriale bind na Ma vie pour mon pays. Yaa ngi dégg Gbagbo, livre bi mu bind ak yi mu bind ci moom kenn xamul ñaata la toll. Alassane Ouattara, heure bi dem campagne day bind livre am, wax lan mooy vision Côte d'Ivoire am, lan moo tax mu def lii. Maanaam Sénégal la loolu accès gul woon. Waaye loolu ca dëgg-dëgg yaatu na ci Afrique, ay chef d'état yoo xam ni bind nañ livre pour wax seen bopp. Te Macky Sall surtout, man je pense que.
Mais livre bi gënul nuru mémoire si ni bi nga ci contenu bi.
Non, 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 disons que comme li mu wax rek démb ci.
Waaw.
Daf ni ñu bari ñu ngi may gis mais xamuñu may kan. Ce qui est vrai aussi, parce que soo dee waxtaan ak Macky Sall, wala nga doon ku koy gis, wala nga doon kuy wax ak moom, ngay déglu Sénégalais aussi ni ko gisee, da ngay xam ni vraiment il fallait Macky Sall wax ci boppam. Ma jox la exemple yu ndaw. Par exemple, ñu bari jàpp na ne Sénégal ni Macky Sall du wax. Loolu c'est faux. Macky Sall day waxtaan, day reetaan, ku mën a tooñ la, tu comprends, ku mën a saytu la, tu comprends, bu baax a baax a baax. Donc et puis par exemple l'idée que Macky Sall day ñàngal et cetera, xëy na peut-être ni mu bindoo la, tu comprends, mais boo ko xamee dans l'intimité, da ngay xam ni melul noonu.
D'accord.
Donc comme ni mu waxee, xam nga booy gouverner un pays aussi.
Dinaa ñëw ci loolu, c'est juste rek pour ñu taxaw ci livre bi. En attendant ñu dugg ci, dama bëgg ñu laal forme bi bala ñu dem ci fond bi, s'il vous plaît. Alors ba tey ci forme bi, Oumar Seck, est-ce que du lu ñuy faral di gis la ci un président en exercice? Am nañu sax ñuy wax ni président warul am jotu bind livre.
Non, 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 bu fàttali rek ne bul bàyyi daal xel aussi. Du président moo toog di ko bind. Ah, sama yaakaar am na benn nègre wala ay nègre yu ko bind.
Non, loolu Pape.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu eggale si.
Non, sama yaakaar laa ko parce que
Ah non, allez-y, allez-y. Non mais xam nga ñun loolu mënuñu ko gis. Lu ñu mën a gis mooy signature bi.
voilà, loolu laa ni moo tax ma waaw, moo tax ma ne la non, parce que da nga wax waxu jot.
Kan auteur bi ak signature bi la ñu mën a gis. Waaw.
Moo tax ma la en général, je dis en général.
Waaw.
En général, même bu dul sax président, am na ñu bari duñ bind, dañuy wut maanaam ay nègre.
Non, loolu man xam naa ci dara, man bind naa livre.
Voilà, nègre moom su ma nee nègre pour ñuy déglu dégg loo xam dafa péjoratif, mooy nègre jël koo xam ne mu bindal la.
Non, dëgg la. Non, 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 nègre mooy ñiy bind livre yi ñu fay leen ak yooyu.
Waaw, parce que mën naa ko dégg dégg ko dégg ko keneen, mais nègre mooy koo jël mu bindal la ko.
Loolu c'est clair. Waay waay.
Bon, dama ne ndax sama yaakaar fii am na lu bari lu ma tax wax loolu, xëy na bu ñu delloo si biir dinaa ko wax, mais man sama conviction, yaakaaruma Macky Sall moo tax bind ko.
Man sa par exemple man sama livre yi ci bind bari nañu.
C'est vrai que sooy bind ci livre aussi di ngeen di waxtaan, di ngeen am ay séance de travail, mu lay wax mu ngi si livre bi, mais gëw ma ne moom moo def rédaction bi. Loolu moom gëw ma ko style bi, loolu gëw ma ko man personnellement.
D'accord, d'accord. Ok, mais amuloo ci benn problème ci par exemple mu nuru la mémoire ci un président bu nekk en fonction?
Non, c'est-à-dire que ce qu'il faut souligner aussi, loolu mooy mérite livre bi, c'est-à-dire que am na ni ko bindee nekk na maanaam bind bu woyof, maanaam bind bu diisul, c'est accessible, mën nga ko lire facilement et puis c'est pas volumineux.
Ah, ça c'est clair, ça c'est clair.
En général dañuy gis ay mémoire président comme président la 300, 400 pages te xam ne nit ñi lii faratu leen.
Oui.
Mais le fait que déjà livre bi amul épaisseur bu bari et puis amul aussi, voilà, style bi woyof na, au moins côté boobu quand même.
170 pages la. Effectivement. Ok, écriture bi lisible na aussi.
Soo gisee, voilà, soo gisee rek ne la ngi nii, nañ ko nangul les livres quand même, c'est assez accessible, c'est aéré, c'est facile à lire.
Ok, d'accord, d'accord. Lan nga bëggoon wax ci jot bi ak?
Waaw Pape, un chef d'état kenn laaju ko mu bind livre. Boo déggee ñu la moo bind livre, mooy livre bi xalaatam la, loolu la. Mais le fait que moom mu toog bind ko ak keneen bind ko benn la. Li am solo mooy affaire bi ni muy demee, c'est connu, c'est-à-dire que yow chef d'état bëgg nga bind livre, nga jël kenn nit koo xam ne moom lay bindal, mooy ki ñuy woowee nekk. Kooku ñëw ngeen toog, nga ni ko man dama bëgg a bind livre. Livre bi lii ak lii ak lii laa ci bëgg a def.
Ok.
Kooku laaj na ay document, nga jox ko ay document. Kooku ngeen toog ngeen waxtaan, interview 20 heures, 30 heures yëpp mu enregistré.
D'accord.
Bu demee bind, bu bindee jox la, yow nga corriger.
Nga demaat bindaat ba yëf yi mu ne la lii baax na. Xam nga loolu xalaatam nga bind.
Effectivement.
Xam nga loolu moom gis-gisam nga bind.
Ah ben loolu kay moom.
Donc kay kon moom bind livre bi.
D'accord.
Voilà.
Voilà. Oumar, lire nga livre bi, j'espère bien am nga jot pour mën ko xool. Loolu moo ñuy permettre ñu mën ñu dugg nag ci fond livre bi. Ban résumé ak benn lan la la inspiré bi nga xamee ni lire nga livre président bi ci tënk, nga xam dinañ ci mën a xuus ndànk-ndànk.
Waaw, soo ko si tënk bu gàtt rek.
Waaw.
C'est-à-dire que boo liiree livre bi, li lay njëkk a frappé mooy bëgg na wax nit ñi ni ngeen foog noonu laa mel, mel ma noonu, nii laa mel. Maanaam commencé wax si boppam. Maanaam bëgg na won nit ñi xëy na benn facette boo xam ne, maanaam ay feem yoo xam ne nit ñi xaar ñu ko foofu. Loolu xëy na bëgg na ko wane. Bu fàtte aussi ne livre campagne la. Livre campagne mooy livre de séduction, c'est-à-dire que bëgg na nit ñi gis ko sous un beau jour, ne kat ah Macky kat li la yaakaaroon wante melul noonu. Mais loolu aussi, comme je dis, benn état la rek.
Man livre campagne la, yéen ñaar ñëpp da ngeen ko wax, man loolu daf ma xaw a jaaxal.
Mais dañ jël mandat bi.
Daf ma jaaxal.
Mandat bi.
Non, bàyyi ko mu eggee, mais da ngeen ko wax yéen ñaar. Moom waxul livre campagne la, nekkuñu ci campagne.
Am na yoo xam ne.
Waaw.
Mooy lu wax nii, yenn saa yi wax amul solo, li ngay jëf moo gën am solo li ngay wax. Xam nga am na tubaab danaan souvent la parole dañ ko jox nit pour muy làq la bëgg a wax. Maanaam la parole est donnée à l'homme pour déguiser sa pensée. Te am na yoo xam ne rek soo ko waxul, sa jëf mooy wane yow foo jëm. Parce que aussi li ñuy xool, dañuy gëstu di xalaat timing bi déjà jeexal na mandat, ñu ngi dem si weeru néew a néew a néew si élection. Bugg na deuxième mandat. Ti nee na xam naa il faut aussi mu policier Maanaam rataxal image am si askan bi.
image am. Ok.
Yoo xam ne ñu ko doon ruumandaatee, mu indi si explication wala mu indi si leer wala mu indi si weddi. Mais li ñu mën a jàpp rek mooy, c'est-à-dire que bind na pour wax Sénégalais yi su ma sañoon ngeen xoole ma nii. Nii laa mel. Moom loolu waxam na nag. Nii laa mel, nii laa bëgg ngeen xooloo ma, nii laa mel, yow ma wax ko ndax mel nga woo ndax meloo ko, loolu beneen débat la.
Ok.
Mais dañuy wax ci intention. On va avec une campagne, jeexal na mandat, bugg na deuxième mandat, loolu du defe naa loolu secret.
Ok.
La làqu ko.
Ok.
Et puis comme on dit, c'est de bonne guerre. Moom moo fiy jógee doylagul, bugg na continuer.
D'accord.
Donc il va dina wut ay pexe.
Ok.
Ay stratégie yoo xam ne dina ko dimbale si mu am beneen mandat.
D'accord.
Livre bi xëy na benn partie la si stratégie yooyu pour am second mandat. Stratégie, ça passe par defaraat image am par rapport ak ni ñu ko gisee.
D'accord.
Et puis war na yeneen facette de sa vie yoo xam ne xëy na yow doo ko xalaat.
Voilà, Cheikh Yérim, ci livre bi jàpp naa ni xool nga ko.
Waaw, ñaari résumé laa ci am. Pour man, ñaari jàngat laa am bi ma lire livre ba pare. Bu njëkk bi mooy am na lu Ablaye Wade wax Macky Sall loo xam ne naqari na ko trop. Bi Ablaye Wade waxee ni ñoom seen famille la leen doon tooñ et cetera.
Jaam la,
Naqari na ko trop. Xam nga lu tax? Parti yi nga xam ni yépp Macky Sall day wax loolu ci livre bi, parti yooyu dafa passionné. Ngay xam ne lii daf ko tenir à cœur. Man jàpp naa ni li yokk tax Macky Sall bind livre bi, loolu ci la bokk. Ndax daf ko wax, dafa tàmbali rek wax ko daan ni Ablaye Wade taxaw na fii, wax lii ak lii ak lii sama famille. Ñi ma xam xam sama famille xam nañ fan laa bokk. Et puis wax ko, waxaat ko. Daan ni man maa ngi bokk ci Sébé Koliabe, samay maam ay jàmbaar lañu woon, et puis sama famille noble lañu. Sama yaay mi ngi jógee Ngijiloñ, sama papa mi ngi jógee.
Mais est-ce que jàpp nga ni Ablaye Wade ko tax di wax? Est-ce que jàpp nga Ablaye Wade ko tax di wax? Est-ce que loolu nekkul tontu bu mu tontu ñi mu bokkal Fuuta?
Voilà.
Jiitu na waxu Ablaye Wade. Est-ce que nekkul leneen aussi lu romb sax ay waxu Ablaye Wade pour yow? Waaw.
Vrai problème la ci moom. Parce que loolu rek mooy affaire boo xam ne nii.
Waaw.
Dafa nàkk wax na ko ñaari yoon ci livre bi. Wax na ko bi muy démarrer.
Waaw.
Bi mu demee ba ci digg livre bi waxaat na ko. Tu comprends? Donc bëggoon na moom wan Sénégalais yi moom mooy kan ak fan la jóge. Benn ñaareel bi ci topp mooy bëggoon na aussi nit ñi xam ni ñu bari ñu ngi koy wax ci moom loo xam ni méngoowul ak moom li mu doon. Parce que bi mu tàmbalee dafa bëgg, dafa wax ci yaayam, wax ci papaam, wax ni moom Fa mu juddoo xamuñu lan mooy trahison. Xamuñu lan mooy coup bas.